Madame Amital pour les 10 moulins offerts au groupement donc de femmes. Merci au PUDC. Merci également donc à l'État du Sénégal. Merci également au maire Baye Niass.
Merci beaucoup. Des applaudissements. Gars yi, ñu tàcc bu baax a baax PM.
Di la wax ne le premier ministre.
Bon sentiment.
Après dañu bëgg ñu tàcc bu baax a baax a baax le premier ministre du Sénégal.
Oui, mais des applaudissements, mesdames et messieurs.
Le premier ministre du Sénégal, dañu bëgg ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Donc moom su paree rek day ñëw directement donc pour def son discours. Merci beaucoup.
Waaw. Bi tey.
Oui.
Bi tey yaakaar naa ne amoon nañ benn artiste bu ñu invité woon juste rek bu ñu ko mënee dugal rapidement. Voilà. C'est bon. Donc nous allons accueillir monsieur le Premier ministre, monsieur
le Premier ministre du Sénégal, monsieur Ousmane
Sonko. Nous allons accueillir monsieur le Premier ministre, monsieur Ousmane Sonko, mesdames et messieurs. Sous vos applaudissements, on va accueillir ici, sur le plateau de la mairie de mesdames et messieurs.
Son Ousmane Sonko bi la ñu bëgg
jóg leen ngeen tàccu
du premier ministre Ousmane Sonko.
Wane ne yéen kontaan ngeen ci teewaayu monsieur Premier ministre, monsieur Ousmane Sonko, ici à Passy, ce 1er janvier 2026. Nous allons accueillir monsieur le Premier.
Mbokki Passy, jërëjëf. Ñu ngi leen di mbokki Passy, asalaamualeykum. Mbokki département de Foundiougne, asalaamualeykum. Mbokki région de Fatick, asalaamualeykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jaajëfal, di jiital ci nuyoo bi mboolem seen kilifa diine ak kilifa aada yi nekk ci gox bi. Di nuyu sama délégation bi ma àndal yépp, muy ñaari ministre yi ma àndal ak directeurs yi ak directeurs généraux yi. Fekk fi it ñi fi teewal état central, waaye fekk fi it ay représentants communaux yu bëree bëri, ay maires, ay conseils municipaux. Ñoom ñëpp ñu leen di ziar, leen jaajëfal. Di gërëm monsieur le maire de la commune de Passy, muy le père, le maire Baye Niass. Baye Niass nag dama waroon commencer jox ko carton rouge ba noppi, ndax moom dafa xam ni mënuma ko bañal dara, dafa di sama rakk, di sama xarit. Moo tax mu jaay ma doole, wañ sama loxo, ne ma forcé rek le premier, il faut nga ñëwal ma Passy pour clôturer les journées culturelles et sportives yi nga xam ne maa ngi koy organiser. Ma koy féliciter nag Ndax njiit balaa ngay xam valeur am mooy nga fekk ko ci biiri mbokkam, nga fekk ko ci ñi ko jiital. Te yéen laa dégg ngeen waxandoo ko ni bi mu nekkee ci maire bi ba léegi, ndax 2022 lañ ko fal fii ci mairie bi. Bi mu fi nekkee ba léegi da ngeen wax ni mooy boroom réalisation. Loolu nag yombut, ndax ku xam décentralisation niñ ko tëralee ci Sénégal di nga xam ni maire yi ak conseil départementaux yi seen doole bariwut. Loolu tax démb wala barki démb, bu dee seetaan ngeen actualité, gis ngeen ma doon présider benn comité bu ñu doon taxal boo xam ne jox nañ ko délai bu gàtt pour li ñuy wax réforme décentralisation, war a jóge ci acte 3 dem ci acte 4. Loolu nag li tax ñu taxawal ko mooy dem ci modèle décentralisation boo xam ne mairie yi du ma ne dinañu am doole gi état central am, waaye nañu yokk seen mën-mën ci seen budget, seen ressources financières, yokk aussi seeni compétences yi nga xam ne tey 9 la wala 8, yóbbu ko ba 13. Loolu yépp pour gën a jox mairie yi doole ba ñu mun a répondre li nga xam ne mooy aspiration population locale yi. Kon bu dee ci jamono ji nga xam ne ñépp xam nañ ni budget Passy comme budget 95% mairie yi budget bu néew doole la, ñu fal fi Baye Niass mu ñëwoon nekk fi maire opposition. Te yéen ñëpp xam ngeen ni maire ñaare, yéen ñëpp xam ngeen ni ñaare ci ñi fi nekkoon nañ daan defee politique, maire bu bokkul ak ñoom gis-gis ci politique rek, boo moytul ñu xeex la, bloqué say programme, bu ñuy séddalee ne financement yi doo ci jot. Waaye teewut malgré loolu yépp moom Baye Niass am lu mu taxawee ba yéen waa Passy ngeen seedeel ko ko. Kon kooku mat na liñ ko doyee. Ñu koy joxe en exemple ci bépp maire nag. Bu loolu weesoo nag, li tax ma nangu ñëw teew fii, daf ma fi invité en tant que premier ministre, ma nangul ko ko. Li tax mooy dama jàpp ni bu ma ñëwee Passy dinaa waxtaan ak waa Passy, dinaa waxtaan ak waa département Foundiougne, dinaa waxtaan ak waa région bi, waaye dinaa waxtaan ak Sénégal yépp. Ndax duma premier ministre Passy, duma premier ministre Fatick, waaye premier ministre Sénégal yépp la. Kon ma jàpp ni dinañu waxtaan ci département bi tuuti, ndax xam nañu jafe-jafe département bi mu wuutewul nag, wuutewul ak jafe-jafe yi ngay fekk feneen fépp ci Sénégal. Waaye dafa am lu ñu sumb, dafa am liggéey bu ñu door, ndax yàgg laa ne wax ni réew kenn du ko defar ci tappale. Réew kenn du ko defar ci tappale. Réew ci dëgg, ci transparence, ci jub ak jubal, waaye ci jubbanti la ñuy defaree réew. Réew nag bu ñu yoroon ci tappale ay ati at, ay décennie décennie, boo yegsee da ngay njëkk a xayma. Mooy li ñu def, xayma réew mi fan la toll. Bu ñu xaymawul woon nag liñ leen gaaral ba ngeen xam ko, ñu ne leen woon seen boru réew, yéen seen boru réew, ñun waa Sénégal suñu boru réew mooy li nga xam ne ñi ñu dénkoon réew mi leb nañ ko ci turu kenn ku nekk ci yéen. Nga xam ne kenn ku nekk yéen yéeg nga ko yéega ko, bis bu ne yaa ngi fay bor boobu. Ñoom biñ fiy jóge ne bor boobu boo jëlee koom-koomu réew mi yépp ni mu toll, Bor boobu boo ko nattee méngoo na, toll na ci 74 ci alalu réew mi. Waaye biñ ko saytoo, la mu wane yéen ñëpp xam ngeen ko, bor bi mat na 119%, muy 109, 119 ci alalu réew mi. Mooy alalu réew mi yëpp boo ko dajale woon, bor bi romb na ko. C'est-à-dire du ñu 100% waaye 119%. Loolu biñ ko defee, li taxoon ñu def ko mooy dañu bëggoon ñun ñëpp ñu d'accord ni fii la ñu jëlee réew mi, fii la ñuy démarrer. Ndax buñ ko defuloon tey, jafe-jafe bu am ñu gaawantu dem ci télé ak rajo yi ne ñoom dañoo tële. Waaye il fallait mu am fu ñu démarrer. Yemuñ ci loolu, ñu ne jub ak jubal ak jubbanti. Loolu nag dinañ ci waxtaan ak yéen lu gën a yaatu ci fan wala semaine wala weer yi di ñëw. Ndax jub bi ñu ngi ciy taxaw, jubal bi bis bu ne li ñu bàyyi fa ñu toog ñun, li tax ñu des fa ba léegi mooy li nga xam ne moo fi nekkoon ci système. Ku ñu dénk nga foog ni yaa moom, la waroon dem ci hôpitaux yi, war a dem ci ndox mi, war a dem ci courant bi, nga damm ko sa poos. Ñu ne loolu dootu fi amati, looloo ñu bàyyi fi ñu toog, waaye nguur bàyyiwuñu fa. Te bu kenn jàpp ci yéen nag ni combat boobu gañe nañ ko, parce que nit ñi dafa am lu ñu jikkoo woon, lu ñu tàmm daan ko def ay at ci at, doo ñëw rek joxaj ñu bàyyi, déedéet. Moo tax vigilance de tous les jours la pour que alalu réew mi, dërëm bu ne nga xam ne ci seen lempo la jóge. Bu ngeen gisee may wax lii, dama bëgg ñun ñëpp askanu Sénégal ñu jóge ci li fi newoon, ndax li fi newoon du politiciens yi kese de, ñun askan wi am nañ ci aussi responsabilité. Su may waxtaan ak yéen, parce que man dong wala président Diomaye dong wala gouvernement bi dong mënul atteindre objectif bi lu dul li ëpp ci askan wi. Ndax nit mënoo am 100%, waaye li ëpp ci askan bi, li ma doon wooye bi ñu nekk opposition une masse critique, li ëpp ci askan bi bokk ak yow yëg-yëg ni réew dañ koy liggéey ci dëgg, ci njub ak ci patience, waaye réew du lu ñuy lijjanti, réew du lu ñuy dëbb daaxe, réew du lu ñuy colmaté. Waaye réew it pour mu dox, il faut mu am jiit yu baax, yu jub, yu bëgg réew mi, am gis-gis, waaye il faut askan wi fekk leen ci loola. Te dinaa ci dellu si léegi. Ba tax bis bu ne benn combat la boo xam ne système bi jógee ko fi de, mi ngi fi, ma nga ca administration bi, ma nga ca justice bi, ma nga ca bépp secteur boo jël, ma nga ca primature ba, ma nga ca présidence de la République, ma nga fépp. Système bi jógee gu fi. Xeex gu dul jeex nag moo ko fiy jógee, te li ko fiy jëlee mooy ñu jubbanti nit ñi ba ñu ne xocc. Liggéey boobu nag moo taxoon ñu ne nañu xayma wax ak yéen, waaye képp koo xam ne def nga fi lu defuwut ci alalu réew mi, nga war a mun a layoo. Loolu nag, est-ce que am na fii kenn ku d'accord ni loolu dañ ko war a far fàtte ko? Nee naa dinañ ci waxtaan ci fan yi di ñëw, ndax man poste premier ministre tënkuma. Lépp loo xam ne yàq la ak fu mu mun ci jóge, dinañ ko essayer defar ci suuf, ndax loolu mooy cëru homme d'état. Dinañu essayer waxtaan fi ñu war a waxtaane, waaye bu ñu demee ba gis ni nit ñi dañoo dogu ci continuer yàq, dinañu taxaw jàkkaarloog askan wi yépp nag, teg ko ci firnde yu leer ne leen ñi ngi yàq mbir, te bu ñu continuer nii li woon moo fiy desaat wala lu ko yées, te loolu mënatul woy Sénégal.
Ndax alalu réew dafa am léegi dañoo teg première pierre. Dëkk bu mel ni Passy waroon na am lycée bu yàgg. Ak bépp dëkk bu toll noonu ci biir Sénégal. 65 ans après indépendance wala 66 ans, ndax dugg nañ 2026, la ñuy doog a ne teg nañu première pierre pour Passy am lycée. Est-ce que xam ngeen lu tee Passy am lycée boobu ba léegi? Est-ce que xam ngeen lu tee dëkk yi ñu fi tudd yépp amuñu poste de santé wala mënuñoo jot ci ndox mi? Parce que alal ji waroon dem ci loolu la ay nit dugal seen poche. Loolu moo fi amoon ci réew mi. Ndax lycée bi 3 milliards 500 la ñu ne moom lañ koy tabaxee, ne fas yéene nañ ko def ci 18 weer. Dama ànd ak ministre des infrastructures, mi ngi fii, ministre de l'éducation nationale, ngant gi mu am mu fekk ko Kédougou moo ko fi teere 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 teew. May insister nag, monsieur le ministre, bëgg naa bu ñu nee 18 weer yi jot na, ñu mën a dellu si fii Passy ne lycée bu bees tàq la ñu jox waa Passy. Wóolu nañ la ci ndax gis nañ ni ngay liggéey. Waaye li ma bëggoon wax mooy 3 milliards 500 ñu def ci lycée bu yànj bu yaatu, mun a jël 1500 élèves, ñu defar ko ba defar ci terrain bu yanj ak gazon synthétique am. Léegi imagine leen ki jël 100 milliards dam ci poosam, ñaata lycée lañ ci mënoon tabax? Ki jël 100 milliards damm ci poos, gëm ni loolu moo war a am. 100, ñaata hôpitaux, ñaata poste de santé? Réew mu la gën a sell ni mu yore alalam moo la gën a développé. Sénégal ñàkkul de, dañoo deful xaalis gi fi ñu ko waroon def. Defuñu ko ci mbay mi, defuñu ko ci càmm gi, defuñu ko ci industrie bi, defuñu ko ci les services sociaux de base. Waaye ku fi toog rek jàpp di tey da nga war a nekk coûte que coûte milliardaire. Li ma wax ni ñun nag askan wi am nañ ci responsabilité. Yàgg naa leen wax ni homme politique bu ñëw yor ay walis di leen séddale alal, ab sàcc la, ndax amul fu mu ko mën a jëlee. La ñuy xaar ci homme politique mooy nañu njëkk a xool ndax ku jub la, fi mu jaaree, ndax Moustapha jël dërëm bu moomut, est-ce que ku ragal boromam la ci alalu réew mi? Ñu xool est-ce que ku bëgg réew mi la, patriote la, est-ce que ku am xam-xam la? Sama facture naam, ñun ñëpp ay jullit lañu, ay sénégalais lañu. Nit ñu yaree mooy solidarité, waaye solidarité ci la nga moom, solidarité ci la nga liggéey ñaq ko. Te tudd nañ ko fi, wax nañ ñu jëm ci paj mi. Balaa may ñëw dama waxtaan ak ministre de la santé. Duma fi nekk di lim, waaye ministre de la santé, ministre de l'agriculture ak ñi nga xam ne ñoo yor li jëm ci courant bi dinañ fi ñëw balaa fin janvier, incha allah. Bu ñëwee dinañ waxtaan ak yéen ci programme yi nga xam ne dégg ngeen démb njiitu réew mi ci déclaration bi mu def, li nga xam ne décliné na ko ci ay programme. Donte nag li ñu fekk ci réew mi doy na waar lool, waaye teewul wàññi nañu dund bi ci loo xam ne ñoom nekk nañ fi ay at wàññiwuñu fi dara. Du ceeb, Du diwlin, du courant, du essence bi, du gasoil bi, dara wàññiwuñu ko fi. Ñu ñëw fekk fi bor bi ñu fi fekk, fekk fi déficit budgétaire bi ñu fi fekk. At ak genn wàll amuñu programme FMI, amuñu programme ak kenn, te teewul takk nañu suñu ndigg ba wàññi dund gi. Loolu li muy firnde mooy su ngeen àndeek ñun ci liñ leen laaj, réew pour defar ko faw sacrifice am tuuti, waaye teewul yërmande gi président am ci yéen, man mi jiite gouvernement bi am ko ci askan wi. Moo tax malgré tout ça ñoo ngi def suñu kem kattan pour que lii gën a nekk soxla askan wi ñu wàññi ko. Moo tax ma ne leen ci fan yu néew ñii nga xam ne tudd naa leen ci ay ministre dinañu ñëw fii. Li nga xam ne ñu ngi koy def ci wàllu courant bi de région de Fatick ba mu daj 1700 et quelques villages, jamono ji 900, lu mat 980 villages lañu électrifié, mu des lu ëpp 800 et quelques villages. Bis bu ne barki démb gis ngeen directeur général ASER di Jean-Michel Sène mi ngi woon fii ci région bi, ndax mi ngi woon Mbelaka Jaw di fa taalate ay làmp. Li mu taal ci ay làmp ci village yi ci at ak genn wàll, ñoom seen 5 at yi weesu wala lu ko ëpp taaluñu genn wàll googu. Ba ci programme île yii ngeen di tudd, études yi lañ doon def, étude d'impact environnemental yi, te daanaka pare na. Ma mun a jël engagement ni ci délai boo xam ne soreetul, incha Allahu dinañu andi courant bi ba mu egsi ci île yooyu ngeen tudd. Kon mbir mi liggéey la, du liggéey bu ndaw. Mbay mi tudd nañ ko léegi. Mbay mi fii xam nañu région la boo xam ne maraîchage am na fi doole. Wax nañ ñu nañu ubbi fii ANIDA. ANIDA programme la boo xam ne ñu ngi koy càmbar, ndax ñun dañ ko fee fekk gis ni nag problème yi bëri na trop, moom ak Prodac ak yeneen. Am na amaan na duñu continuer ci programme ANIDA, waaye niñ koy tëggaatee te fii am na déjà benn école buñ ci prévoir boo xam ne école agriculture la, ba tax incubation bi ngeen bëgg ci jeunes yi amaana Toubacouta lay nekk, du fii biir Passy, waaye lépp ci département bi la. Amaana li ngeen ci bëgg ci incubation ci wàllu agriculture, ci formation ci jeunes yi, ci école boobu nga xam ne ministre de la formation professionnelle di Moustapha Diek Sarré mi ngi ciy liggéey, dina mun a am lu bëri lu muy absorber. Waaye dama wax léegi ci mbay mi, mbayu Sénégal rawatina gerte gi ñu fi tudd léegi, dañuy taxaw seetlu ndax mbay moo xam ne état bi moo supporté lépp, état bi mooy subventionné jiw bi ak engrais bi, te li ñuy dugal ci jiw ak engrais ëpp na li ñuy jëndee gerte gi après. État bi dellu siwaat subventionné gerte gi buñ koy jënd. Ñu ne deete ki, waaye ñu ne état bi na subventionné industriel yi. Ren ñu ngi demandé 80 francs par kilo pour chaque industriel. Ba ci exportateurs yi nga xam ne am na taxe bu ñu waroon fay, ñu ne na ko état bi yëkkati. État bi ay centaines de milliards la ciy dugal, te teewul baykat bi kontaanul, industriel bi kontaanul, industriel bi kontaanul, exportateur bi kontaanul, waaye état bi moom ci boppam kontaanul. Kon ñi ko sekk ñëpp kenn kontaanul. Loolu li muy firnde mooy système bi baaxut. Est-ce que dañu war a continuer di dugal subvention bu dul jeex, wala dañu war a jël xaalis boobu tabaxee ko ay forage partout ba baykat yi mun a bay 12 mois sur 12 wala ñuy bay 3 mois sur 12? Pare nañu campagne agricole bi. Baykat bu ne, est-ce que jotul mu tànn jiwam denc ko, moo gën mu jël lépp utiliser ko di xaar année prochaine état ñëw jox ma jiw? Lañ ko doon jox ci jiw, ñu jox ko ko pour mu jëriñ leneen. Kon politique agricole bi ci boppam Am na comité bu ma teg biir primature, commencé nañ ci liggéey. Ndax lu doxul boobu ba léegi, da ngay am courage ne lii doxul, nañu xool leneen. Waaye état bi, li muy def, li mu war a def yépp nag, ba ñu xaymaa njëgu gerte gi ci marché international bi, marché bi gën a kawe weesuwul 250 francs. Man mii maa jël sama décision ne état dina subventionné ba ñu yóbbu ko prix wu 310 francs, comme 305 francs, comme ni ñu ko defoon année passée. Loolu état bi moo ciy dugal xaalisam. Njaay mi nag amaana yéex na, waaye ren bu leen fàtte ni dañoo def production exceptionnelle ren. Ngàcce gaaraama baykat yi, ngàcce gaaraama ministre bi, ndax ren ñi ngi ci plus de 900 tonnes, 900 000 tonnes d'arachide, loo xam ne daaw egguñu woon 600 000 tonnes yu mat. Kon loolu njaay mi mënul sotti ci benn fan, waaye bu soobee Yàlla, képp koo xam ne yor nga sa gerte di ko jaay, dina jar ba nga mun a dellu ci sa yitte bu soobee Yàlla. Waaye fii ak at wi di ñëw, campagne agricole bi dina demee neneen, parce que politique agricole bu bees la ñu fas yéene andi suñu diggante ak yéen. Mbokk yi, réew mi ñun ñoo ko bokk, réew mi ñun rekk a koy defar. Tey am na ñoo xam ne gannaaw bi ñu yàqee réew mi, tardel ko ay ati at, seen discours yépp mooy gëmloo leen ni da ngeen war a yàkkamti mbir mi sotti tey. Am na ku wax léegi émigration clandestine. Fii ay ndaw fi ëpp jël gaal goo xam ne ab xott la ci géej gi. Bato sax, bato yi ngand yi nga gis nii, dañuy nekk ci biir réew géej, am problème bu tempête amee. Waxuma laa ab gaal. Jël gaal googu, la nga amoon yépp nga dajale ko te mënoon koo dugal ci say activités yu ndaw fii, ne yaa ngay dem Europe. Yàgg naa wax ni man duma politicien. Bu ma jàkkaarloog yéen ngeen di ndaw, samay doom laa leen di xoolee ak samay rakk. Duma leen wax li ngeen bëgg a dégg dong. Bu ngeen ma meree nag ci loo xam ne dëgg la. Jël gaal googu, jël gaal googu ne yaa ngi dem Europe ci ab ndaw, ndax ñun li ñuy liggéey ànd ceeg ñoo xam ne ñooñu mag fuuf. Am na ñoo xam ne tey xool leen doyen Alla Kane. Doyen Alla Kane léegi mu am 90 ans. Démb damay waxtaan ak président Assemblée nationale, mu ne ma doyen Alla Kane musul raté benn séance Assemblée nationale, moo fay jiitu, moo fay mujj, ci ko am 90 ans. Kooku li tax muy sonn ci réew mi, kooku avenir am mi ngi derrière lui. Kon su dee kooku mu am patience, naka na xale bu am 20 ans war a ñàkkee patience ba naan maa ngi risqué sama bakkan di jël gaal pour dem Europe? Te Europe boobu nga jëm, ku la ne la nga yaakaar ni moo fa nekk moo fa nekk ba léegi, ma ngi lay nax. Bëri na ñu nekk Europe tey ñi ngi ñibbisi, ñu leen di accompagner ak financement, soit ñu financer leen wala FONGIP garantir leen ñu dem jël financement bancaire, ñëw dugg ci mbay mi, ñëw dugg ci élevage ginaar yeeg, ñëw dugg ci entrepreneuriat. Kon li ma leen di ñaan mooy loolu la ñuy liggéey ci 5 at yi di ñëw, ci 10 at yi di ñëw, incha Allahu. Te suñ ko continuer teg ci jub ak jubal, pour yéen la ndaw ñi, di pour ñun. Nit boo dundee ba Yàlla may la kër, may la njaboot, nga am dépense, loo ci lu ci tegu rek asaka la, waratoo soxla leneen. Te loolu Yàlla may nañu ko. Kon la ñuy sonn yépp pour yéen la ndaw ñi. Chaque jour ma ne li ñuy ñaan, te ndaw ñi samay doom da cee bokk yi ma jur man, la ñuy ñaan mooy yéen dans 10 ans ngeen fekk fi Sénégal gu gën fuuf ñun gii ñu dund. Mais loolu yéen a koy liggéey ànd ceeg ñun. Kon ñi leen di nekk ci télé yi, gannaaw bi ñu yàqee réew ba mu yàqu yaxet, la ëpp ci ñoom tey caabi waroon féete seen gannaaw. Ay tappale ak ay caaxaan may leen ñu am liberté di wax.
Bëgg leen gëmloo ni dafa war a sotti tout de suite. Ñii dañ leen diggoon léeg léeg lii dafa war a sotti tout de suite. Ñooñu seen ennemi lañu, ennemi Sénégal lañu. Kon nañu joxante loxo. Man de lu ma bëgg-bëgg, lu ma jub jub jub, lu ma nekk patriote patriote, su ma ànd, su ma wëlbatikoo gisuma ndaw ñi, mënumaa dem. Su ma wëlbatikoo gisuma jigéen ñi, mënumaa dem. Su ma wëlbatikoo gisuma mag ñi, mënumaa dem. Kon ñun ñooy ànd liggéey réew mi. Mu des nag fi may daanele. Réew mi ñàkkul alal. Réew mi ñàkkul alal. Waaye dañoo sàgganee suñu alal. Dafa am combat boo xam ne ñoo ngi ciy liggéey lu bëree bëree bëri. Mën naa leen wax ni lépp loo xam ne alalu réew mi la woon, ci wàllu phosphate, ci wàllu zircon, ci wàllu or, ba ci nag li monsieur le maire tudd léegi muy wàllu pétrole ak gaz, bu soobee Yàlla ci li ñuy liggéey fi mu toll nii dana dellu si ci loxo réew mi. Dinañ ko téye, moomal ko suñu bopp, te loolu rek développé na réew mi. Waaye ñi fi newoon dañoo ñëw sànk ko, dem signé ay contrat yoo xam ne 100 yoo jël, Sénégal peut-être juróom la ciy am wala juróom-ñett. Te loolu ñu signé, signé nañ ko ci anam goo xam ne boo demoon ba bëgg koo jëlaat, léeg-léeg contentieux yu métti la, ndax arbitrage international la jëm. Waaye nag lañ leen yàgg a wax démb ak barka démb, alalu Sénégal waa Sénégal a ko moom. Sénégal warul am gaz di jéggaani gaz, warul am pétrole di jéggaani pétrole, warul am phosphate di jéggaani engrais. ICS bi rek réglé woon na suñu problème mu mbay. Est-ce que xam ngeen ni acide phosphorique bi ñuy defar ICS yépp, la ci ëpp plus de 90% dañ koy génne yóbbu ko bitim réew, ba pare di dem jéggaani engrais bu ñu leen di jox yéen. Loolu laa ne jeex na ci réew mi. Xeex boobu nag nga xam ne moom mooy l'essence du combat de Pastef, dama bëgg ñu joxante ci loxo. Loolu mooy seen avenir yéen jeunesse bi. Ku leen wax safaan wa, gëm loo ne ni mun na développer réew ci jaay alalu réew mi, wëlbatiku di dem lebi bitim réew, daf leen di nax. C'est ça la mère des combats. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen feddali suñu kóllëre ak dëkk bii di Passy, di leen feddali suñu kóllëre ak département bi ak région bi, di leen dig jox dig daje nag, dig daje, ndax ñëwoon naa fii ci élection législative yi, fii ngeen ma tertu woon. Président Diomaye ñëwoon na fi ci élection présidentielle, fii ngeen ko tertu woon. Kóllëre boobu ngeen jiiñu yéen waa Passy, mun naa giiñ ni du ngeen ko rëccu. Homme politique nag bu dee dëgg-dëgg homme politique la, lenn rek la am, mooy kóolute. Homme politique boo demee ba askan wi rocci kóolute gi ñu am ci yow, dara deseetu la. Kóolute googu nag ndénkaane la, ndénkaane goo xam ne yemul fii ci àdduna. Bés bu ñu demee taxaw suñu kanam borom, dinañu ne yow 18 millions de Sénégalais yi la wóoloon ba dénk la, naka nga def ak ñoom? Ka cay jullit, ka cay catholique, ka cay mankaañ, ka cay olof, ka cay tukuleur, ñoom ñépp sénégalais lañ. Naka nga defoon ak ñoom ci confiance boobu ñu amoon ak yow? Naka nga doxale woon confiance boobu? Moo tax Yàlla ne ñu nag confiance dañ koy delloo. Ndax lan? Ndax innal ahda kaana mas'uula. Confiance biñ la dénk, ñoom gëm nañ ni politique mbirum àdduna la. Moo tax mun nañ ci wax lu dul dëgg, mun nañ ci jël lu ñu moomul, mun nañ ci comploter nit, mun nañ ci rey nit. Suba ba ngoon jot ñu ngi wër fu ñuy njabare, parce que jàpp nañ ni politique mbirum àdduna la. Amul lu gën a nekk mbirum àllaaxira politique. Nit ñi wóol la, dénk la, nga war leen. Xadis bi dafa ne kullukum ra'in, kenn ku nekk ci yéen sàmm nga. Ki ñu dénk kër, sàmm nga ci biir kër gi.
Ki ñu dénk commune bi, sàmm nga ci commune bi. Masa ku ñu dénk réew, sàmm nga ci réew mi. Bés boo taxawee kanamu borom bi, dina la laaj: est-ce que chaque décision boo mus a jël sa bureau, da nga ko jël dans l'intérêt du pays, wala da nga doon sàmm sa intérêt, wala intérêt ay lobby, wala dañ laa wañ sa loxo imposer la nga def? Moo tax du lu tuuti. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup. Wane yoroon andi jaajëfal lu baax a baax. Loxo yi.